Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di kontaan ci yéen. Jàkkaarloo waat ak yéen ci biir Bantamba TV, nga xamante ni saa su ne rek ñu ngi ànd ak yéen, ñuy bégalante ci wàllu làmb. Ba tax na tey ñu ngi jëm ci nga xamante ne nii mooy le 30 avril. Ñan ñoo woote? Ñambur Production. Ñu jëm ci bisu le 30 avril. Ñi nga xamante ne nii ñi koy bëri moo di ki nga xamante ni moo di Coens ak Lac Rose. Bis la boo xamante ni ñëpp a ngi koy waaj, waaye nag dalal nañ ci ñaari xale yoo xamante ni war nañoo bëri ci bis bi, de ki nga xamante ni moo di Top 5 ak ki nga xamante ni nii moo di Fils de Sadio. Ñoom ñaar ñu war a jàkkaarloo tey ci biir Bantamba TV. Ñoom ñaar nag, xam naa ne làmb ji rek doyoon na grand combat, waaye balaa ñuy sori dañuy jox Fils de Sadio mu nuyoo. Bu ko defee ñu daal di ñëw ci biir face à face bi. Fils de Sadio, maa ngi lay nuyu.
Waaw, man ñu ngi lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waay. Di nuyu ñi fi teew yëpp, xam nga. Di nuyu waa Ndiambour Production. Xam nga, di baal, di leen baal àq tamit si koor gi. Di nuyu ñëpp daal, di sant ñëpp.
Mais nu mu demee noonu, sa wax bariwul de, lu xew?
Instant yii dañoo woor. Koor gee ñu téye. Moo tax mooy loolu.
Mais loolu say supporter dégg nga naan koor gee ñu téye, affaire yooyu, duñ xaw a tiit ak yooyu?
Samay supporter dañoo woor, Bamba, koor gi daa metti. Waaw.
Mais bisu la 30 nga jëm.
Waaw, la 30 moom ku ne xam na ni mooy loolu. Man moom la 30, wax dëgg fa Yàlla moom. Maa yaa xam ni sax mu ñëw.
Da nga koy yàkkamti.
Ma yaa xam ni mu ñëw ba ma nekk si leneen.
Mais yow yëpp nga Top 5 de. Yow tiitoo naan ay dama koy yàkkamti.
Kii sama adversaire.
Luy loolu?
Du ma sax moroomam. Moom xam na ni ma du ma sax moroomam. Bokkuñu sax.
Top 5, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, siyaar nañ leen. Ñu ngi siyaar ñi fi teew ñëpp. Di nuyu sama adversaire, di la nuyu yow. Di baalu àq ci koor gi, di leen baal àq. Waaw, di nuyu waa Kër Mbaye Fall yëpp. Di nuyu sama yaay, di nuyu sama mag, xam nga. Di nuyu Idi Makalo. Di nuyu Abousi. Di nuyu ñoom ñeexu jaag, xam nga. Di nuyu sama gaay waa mbaar mi.
Waa mbaar mi.
Waa mbaar, waa kafe ga. Waaw, di leen bége bu baax a baax.
Waaw, fi mu ne moom boo nee kafe gi day wër. koor gi.
Noonu la demee Nag. Non, Non, foofu moom koor ak ñàkk koor la.
ñëpp ay kafe la.
Kafe gi chaque jour boo ñëwee da nga fekk mu samp. Waaw, noonu la. Boo bëggee naan kafe gu neex, da ngay ñëw foofu noonu ci Baye Fall, ñu xel la kafe.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Ñun tamit am nañ kafe gi, ñoom Alaaji Sadio.
Non, boo ñëwee foofu bàyyi kafe googu. Barki Serigne Bamba, maa la xamal loolu.
Dëgg la.
Waaw, foofu moom fa la kafe gi téeree.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Ñëwal ci Fils de Sadio. Dégg nga lam la wax.
Damay nuyoo, damay nuyoo.
Nuyoo nga?
Waaw, non, yow yaa ma dagg, dama ñëw ci kafe gi nga dagg ma.
Kon yow nuyoo goo nii ba léegi.
Maa ngi nuyoo nii.
Ak ñi nga nuyu ñëpp, acca.
Waaw, man damaa yaatu.
Acca.
Waaw, noonu la demee. Di nuyu Abusi, xaritu Idi Mbakalo. Xam nga. Di nuyu kii.
Yow da nga yaa ngi nuyoo bay xalaat. Fi mu ne.
Non.
Ñi nga war a nuyu.
Paf borom carte grise moom
Ba Fils de Sadio, ba Fils de Sadio jàpp la.
Waaw. Nee na moom du ma ak moom.
Waaw.
Loolu wax, nee na du ma ak moom.
Yaa ko dégg.
Waaw, xalaatam la wax. Loolu li mu wax noonu juumul de. Du ma ak moom. Moom bu seetaanee sama dernier combat, xam ne du ma ak moom. Maanaam tey jii métti la rek. Xam nga tan moom dafa doon loo xamante moom munul ñàkk bañ a romb médd, mais médd melentaan, xam nga. Non, duuful bëtu tan.
Nga ni.
Billaay wallaay. Kii nii. Kii. Du bëre bi. Du doole ji.
Seetaan ngay combat.
Benn combat am laa seetaan. Te biñ signature ba pare la sam benn xarit woo Paul bu Sicap Mbao. Mu ne ma mbër, ma ne mu ne ma ki ngay bëri bëri nañ, ma ne kan, mu ne fii sax, ma ne ko non non. Mu ne bëri nañ kay.
Paul, waaw, Iba Mar.
Noonu la demee.
Combat bu metti.
Après Paul wan ma vidéo bi quoi. Ñu nekk fa mel ni da nagu daral. Di direeku ku nekk di mbëkk sa morom.
Non, bëri nañ de.
Non, Paul sax maa ngi jégalu ci kàddu googu, mais mbër mu ndaw. Mbër mu ndaw. Da nga war a def loo xamante ne maanaam tey jii boo fa jógee, ah, gars yi am na ki ne sawaay ngi nii. Musuma daan arbitre yëkkati sama loxo.
Nooy def?
Dañ naan nu mu ko daanee.
Ndax jël bu garaaw.
Billaahi wallaahi, man moom.
Fils de Sadio. Saa ñeme na la de.
Bamba gi du ma ko tontu.
Du ma ak moom.
Li muy wax sax gëm ko.
Barki Serigne Bamba laa la waatal, du ma ak moom.
Muy ma balaa nga xam du maag moom.
Waaw.
Balaa xam du maag moom.
Waaw.
Sama prochain combat.
Ah.
Ki may am dina ngande, dina njool, dina rëy.
Moom deful loolu.
Waaw, du waay, lii du làmb.
Ah, da nga koy xeeb nii.
Barki Serigne Bamba, lii du làmb.
Acca kon wax la ñu luy làmb.
Kii maa moom du làmb. Ñi ko daan moom, ñi ko daan.
Waaw.
Billaahi wallaahi, mënuñu maa yëngal.
Ah.
Ñi ko daan mënuñu maa yëngal. Ñi ko daan mënuñu maa yëngal. Te nag xoolal, ñoom ñi ngi may wër côté bu nekk, ñi ngi may wër ci saali, xam nga.
Di la jeex.
Benn grand moo ma xamal ni, xam nga, moo petit mbaaw yi fa nga jëloon néeg.
Moom gannaawam.
Benn grand fa la mu fekk ci fa salle ma entraîné, ma xam nga sa waay, yow yaay bëri sa waay, ma ne yow la diw, ma ne ko non non. Yow du diw, ma ne ko non, du man. Pour man yaay bëri fii sa saay, ma ne ko non, du man. Amoo combat, ma ne ko ñu koy dox.
Nga réer ko.
Comprendre nga?
Waaw.
Non, du question réer, xam nga man su ma nekkee sama waar.
Waaw.
Bugguma ko may déranger quoi.
Waaw.
Comme comprendre nga? Dama bëgg a nekk sama waar, waar li may waar. Jóge fa dem waari leneen. Noonu la demee.
Mais foo teg ni yéen ñaar du làmb laa bëgg.
Du làmb.
Ndax lan?
Dama ko dàq bëri, dama ko ëpp doole.
Ah.
Maa ko dàq bëri, maa ko ëpp doole. Te xoolal.
Fils de Sadio, Fils de Sadio, yow nu mu demee noonu, da nga ragal saawaay wala nu mu demee noonu?
Xam nga.
Yow top 5 tel na laa napp de.
Xam nga signature bi passé daa ñëw moo ko boppam.
Tel micro bi nga ni ko.
Signature bi passé.
Ah.
Dafa ñëw moo ko boppam yemale ko. Bii nag xam naa mboqam yi ñoo ne ko mu sab.
I.
Te man damaa woor.
I.
Talu ma wax ju bari.
Seydina.
Su ma déggee turam. Ndooy moo ma woo. Fils de Sadio, am nga signature yaag top 5. Barki Serigne Bamba Mbacke.
Doo tëdd ba xalaat ko.
Fuuf maa ko dàq bëre te maa ko ëpp doole. Moom li mu foog doole. Moom pour moom muy mel ni poftan nii, pour moom lii mooy. Loolu du doole. Doole lu ñuy liggéey la. Te boo xoolee ñaari signature yi nga xam ne doole lu ñuy liggéey la. Kii maa ko ëpp doole, kii day wax maa nga xam ne li muy wax gëmu ko. Man li may wax noonu laay bëree, te ba pare moom mu ngi wax ne nañ seetaan combat.
Gëmu ko. Waaw.
Kii nekkul si YouTube.
Kan?
Kii amul ci maanaam fu ñuy def làmb.
Ah.
Moom amul fenn fu mu ci nekk.
Kon da ngaa bëgg a wax fawul.
Man toog naa 3 mois, 3 mois ñu may wut adversaire, 3 mois. Moo ma booleeg moom. Mais man du ma moroomam ci dara.
Boobu nag
Te moom Léopold bi muy wax. Léopold bi muy wax.
Waaw.
Léopold mennum fils de Zallo moo ko daan.
Ne fa ngeen ne di buuxee nag.
Léopold mennum fils de Zallo moo ko daan.
Waaw.
Ma ñëw daan ko avec la manière, bëreeg moom 17 minutes. Kii mënul bëre 5 minutes du mat. Xol bi attanu ko. Xol bi attanul bëre sax 5 minutes. Te kii maanaam. Xam nga tey Tey bi may Yaa ngi dégg, am na benn top 5 bu nekkoon xawma fan.
Mais kii dem bañ tuddee ko top 5. Nga ni ko nga ni ko nga ni ko. Waaw.
Bàyyi baala mbuub naan ko top 5 yóbbu nañ la top 5.
Waaw.
Di nga reporter loolu. Barki Serigne Bamba, dinañ na ko top 5 yóbbu nañ la top 5. Maa ko mën fuuf, maa ko bu doole. Du ma sax moroomam. Mo kii di pata pëf. Kii mooy mat laa ngand ngandulu.
Waxal ak moom.
Mat laa ngand ngandulu moo nekk nii. Loolu laa ko waxoon signature Man kii lan lay wër si moom?
Waaw, man la ma waaw, noonu la demee nag, waaw.
Yow ku ma fekk ma lay wër, sama mbër des na yow.
Déggoo ma de.
Man bu ma demee ba lay wër yow, man sama mbër des na. Du ma sa moroom ci dara. Qualité yi bokkul. Buñ tegoon maanaam jënd mbër Bamba jënd mbër.
Ne ko ñaata yoon, ñaata yoon signature pare. Ñaata yoon bi
Jënd mbër su amoon.
Yéen ñaaree wax.
Jënd mbër su amoon.
Ñaata yoon nga ñëw Kër Mbaye Mi may wër.
Jënd mbër laa wax su amoon.
Ah.
Ñoom dañ may jënd man.
Ndax la?
Buñ ko tegoon maanaam ñu woo Seen waa koñ laa wax, ñu teg ko teg ma man fils de Sadio.
Ñoom seen waa écurie. Ah.
Barki Serigne Bamba, ñu ne ko yeggali sa soudeur.
Eh, soudeur la.
Soudeur romb naa place am woo ko wuyu.
Kon mi may wër.
Romb naa place am.
Problème am na de.
Eh, romb naa place am woo ko wuyu.
Yaa ngi may wër.
Ah.
Romb naa place am woo ko, xoolal jour boobu fekk na mu wàcc bay wàcce disjoncteur place bi noonu.
Eh.
Ma ne ko eh, top 5
Jour jour ba xam nga jour fa laa jóge.
Top 5 eh, man la fils de Sadio ñemewul sax tourné.
Non, damay- Da nga may déglu.
Ah.
Ñëpp ba buntu place am laa ko fekk ne ko top 5 eh, man la fils de Sadio.
La ilaha illallah.
Ñemewul sax tourné.
Ah.
Xam nga ba fekk ba sa biir koñ.
Ba loolu jour fa laa jóge. Jour maa ngi jóge ci combat comment.
Jóge woo si benn combat loolu jour ouvrable la.
Ah, jour boobu liggéeyu woo.
Jour ouvrable la, amul benn combat boo jóge.
Combat maa ngi jóge ci combat Bébé Diène. Bébé Diène laa jóge.
Waaw.
Bébé Diène ak Gàkku.
Yow moom
Waaw.
Laa jóge.
Ah.
Man dama am samay empreinte, damay liggéey, man dama am métier. Comprendre nga? Man wuruma kenn di tàllal kenn loxo.
Dëgg la.
Man bu dul combat, damay job di fay sama bopp.
Mais ne romb na la di la woo wuy woo ko.
Waaw, déglu. Waaw, déglu, fa laa jëm.
Waaw.
Atelier bi ma fa laa jëm. Man dama am métier. Damay liggéey.
Dëgg la, yooyu yëpp dëgg la, waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Jour maa ngi jógee ci combat Bébé Diène.
Waaw. Ak Gàkku, waaw.
Ak Gàkku.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Fa laa bàyyi emprunté yi. Jóge stade Maa fi jóge parce que ay 21 heures, 21 heures.
Yow dañ ne la nga wax si combat bi ngay ne fii di wax lu suñu
La jóge Mais bi ma ñëwee, mais bi ma ñëwee, man bi ma ñëwee di di vérifier.
Doo wax si Ngay wax
Waaw.
Samay
doo wax si làmb ji.
Comprendre nga?
Ngay ne fi lu suñu yoon sa place.
Yéex naa xam ne
Sa place andi wuñu fi. Le 30 moo ñu fi indi.
Yaa ngi comprendre?
Ngay wax sa waxu place, suñu yoon nekkul sa place.
Woo te nekk ci kalandoo di ma woo. Après ñi jaaykatu banaane ñoo ne mbër am na ko lay woo.
Waaw, waxal ak
Ma tourné gis mu génn loxo, ah mbëree mbëree, ma xool ma xam ne dafa am lu mu umpale.
Oh ah.
Dafay leerlu si.
Da ngaa xam ne Yow
Moom day leerlu si. Maanaam dafa jël pare xamul Moom dafa jël pare xamul
Tel micro bi.
Gis nga loolu nga doon sóoraale mu tere laa ñëw.
day leerlu si. Comprendre nga?
Làmb ja loolu lay sóoraale ba yàq ko, loolu moo ma si met.
Yàq lan?
Ni mooy sóoraale sax moo Barki Serigne Mbamba Mbacke, kii ay mboqam.
La ilaha illallah. Ah.
Heure ñi mu laaj ñëpp dañ na ko waroo woon jël Fils de Sadio.
Ndax?
Moom ñi mu laaj ñëpp si ay staffam, encadrement am, fu mu laaj.
Waa léegi nag waa léegi nag ñëw ngeen ci ginnaaw ba pare, ñëw leen nag ci bisu.
ko waroo woon
Kii.
Waa léegi ñëw leen ci bisu la 30, yéen ñaar, arbitre sifflé ngeen jàkkaarloo.
Bamba Kii dama koy jàpp daan ko far force.
Far force.
Munu si dara, far force maa koy daan.
Waaw.
Munu si dara.
Top 5 yow, nu mu demee nii yow?
Amul lenn si làmb loo xamante yow safoo mbër. Nduru woo sax mbër. Sa kanamu ragal bi ngay xullee nii.
Mais top.
Maam yow ñu xam nga man xam nga man lan la yow man su ñuy présenté maa si biir géew man du ma taxaw ndax damay xam ne amul sens ba te yow su ma la daanee ñëpp dañ naan maa la mën.
Kër Mbaye Fall
Eh.
Su ma la daanee ni ñëpp dañ naan maa la mën. Instant damay ñëw remplir sama contrat, loolu moo may indi la 30, mais du yow, du sama ndam si yow.
Billaahi wallaahi du maa Nee naa la, nee naa la.
Maa la mën. Mbër amoo doole, munoo bëre.
Xam benn
Yow bëre yàgg yi nga yor, yow ba nga gëjee bëre yàgg na dem mbër. Bëre ay sëñëxal nga xam ay sëñëxal.
Bu ma gëjee ba ma gëjee bëre yàgg na, ba ma gëjee bëre yàgg na.
Yow kele yi yàgg yi nga yor.
Mais maay dem la, maay takk, maay suul, maay sangu, maa ngi sulli.
Waaw, yow dimbale ma nga saxu maa ngi suul. Yow lamb ji soo bëggee dégg dëgg Bamba xam César
Dama bëgg nga xam Maay takk, maay suul.
Ku koy neexal.
César moo yor samay gàllaaj, moo yor samay lépp, am moo yor samay gàllaaj, moo yor 5000 francs defuñu ko si gàllaaj yi.
Luy loolu?
5000 yu mat duñ ko def si maa kii. Kii dama koy ñëw xoolal ngemb sama ngemb bu rafet te damay sañse ba nice, sañse lu rafet ñëw jàpp la daal.
Man daal xam lii rek
maam yow si gàttal nawloo ma la, maa la mën fukki junni Barki Serigne Touba Mbacke, su nekkoon léegi maa la mën.
Yow lamb bu doon suba, billaahi wallaahi da ngay daanu.
Su nekkoon yow xamal la mooy yow gi wuy ma.
Billaahi wallaahi pare woo. Yow pare wuloo.
Yow da ngay Yow wuy ma.
Eh, xam nga ne yow pare woo. Yow sa wàll xam nga ne pare woo.
Moom dañ ñoo ko fii sa Sadio rek mu commencé wëri sëriñ yi fu ne mu dugg fa. Man gis nga su ma paree ni
Mais ba ñëw fii, tegoo ko boy bu
Ñëw naa Signature ba, signature ba.
Colobane laa jëm direct. Nekkaguma sax si yow yow.
Ñëw naa ba ci signature bi.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Pour te dire, yëgaluma kenn combat bi.
Lu waral loolu?
Man pour man combat bi day yàqu.
Xam na ni day daanu.
Ndaxte dañuy man.
Da nga jàppoon day daw combat.
xam ne
Maanaam non, maanaam combat yi ñu ma jox muy yàqu dafa bëri. Comprendre tey xam nga man damay bëgg tey man damay bëgg di sàmm sama kàddu. Bëgg naa tey su ma nee nit ki am naa combat mu doon loo xam ne lu wér lay doon quoi. Comprendre nga?
Waaw.
Combat yi may yëgle muy yàqu. Te Noonu la demee.
Daa bari. Dëgg la.
Xam nga bu ñu ma waxee combat
Ku ma fekk may yàqante yow combat lu may wax.
Mais da ngay xeex ak moom Da ngay xeex ak moom.
Yow ku ma fekk, barki Serigne Bamba Mbacke, kii ñemewul xeex ak man.
Ah.
Billaahi wallaahi damay waat, musuma waat si làmb de. Bu xeex ak man ma dóor ko ba mu génn saako yi.
Mais man ni lay def nii neexuma de.
Barki Serigne Bamba boo xeexee ma dóor la ba nga
Man nii mais yow nii ñu
Yow doo xeex.
génn Su la neexee xoolal, su la neexee bu gaa yi pare signature maa yow ñu def ko avant goût, buñ jàddee ñun ñaar ñëpp ku nekk. ñun kese ñëw.
Non, fii nag amul jàdd.
Ñu jàdd man ak yow ñu def avant goût, ku la xool xam ne doo xeex, ki xam lu muy bëre.
Ah.
Nga daw dóor mu daw mam foo fekk mam kat tapet la. Barki Serigne Bamba day mam.
Yaa ngi koy seetaan
Ah,
kii amul si YouTube bi.
Amul
Boo seetaanee top maanaam ay mboqam ñooy ñëw di ma wax ñoo naan ma kooku suñu mbër la, mais dafa mais tapet rek la ñuy jooy si moom.
Fa la jëlee loolu? Fa la jëlee loolu? Ay mboqam.
Nee nañ xoola xaw na tane nii. Mais tapet rek la ñuy jooy si moom. Loolu la gars yi wax.
Xam nga man su ma ay ree la may def.
Xam nga loolu noonu Barki Serigne Bamba
Waaw.
Ay communiqué day mel ni day mel ni ku
tapet nga yow tapet nga.
Non, ñeme na la de.
ku toog
Mais ñeme na la de. Ñeme na la de.
Eh dama kaa mën. Eh Bamba du ay ñeme de, kii maa ko mën.
Billaay wallaay ñëw te kii le jour si su ma sumee ko ci kanamam.
Oh.
Non, dina
Yow man damaa
ba dongali.
dina gis beneen jëmm ju dul Billaay wallaay, su ma sumee ko ci kanamam.
Man may man may
Man ngi aalu de.
Kontaag man damay contact ak ay Eumeu Sène. Di contact ak ay Doudou Sané.
Waaw.
Ay Ratel.
Waaw.
Xam nga di contact ak.
Eh kii ñoom laay bind si lay kontaagal de.
Waxuma la samay mais écrit bàyyi si xel may contact ak ay Prince. Di contact ak ay ñoom Tukkal, ñoom Boy Waranka. Ñooñu rek kenn si ñooñu noonu rek. Yow yow ay Fallou même fils de Sadio numéro 2 sax bu taxawoon ak yow doo doy.
Waaw.
Làmb du simeeku man toll ni ñay jaaxaluma.
Parce que man ci ay ñey laa juddoo. Man Jaaxaluma.
Laa ilaaha illallaah.
Boo ñëwoon xola xamala laa lay jàppee benn poftan rek bu ma war a xëtti sànni fële. Man nga ne jaaxaluma. Noo mënti toll jour ba dama lay jàpp daan la.
Yow ëpp ma la de.
Yow saa boogal moo la ëpp 10 000 yoon.
Yow ëpp ma la. Yow ëpp ma la.
Saa boogal moo la ëpp 10 000 yoon.
Waaye lamb du ëpp mbër la, lamb du ëpp yow.
Waaye yow kon loo may xooyee sa bopp? Yow doo xooy sa bopp ñeneen nga naan ma ay yow sa simeeku daa daw sama yaram. Sa simeeku daa daw sama yaram. Mu naa ay sima simeeku. Yow sa simeeku dawul sama yaram. Loo may yow loo may xooyee sa bopp?
Xam nga kañ ngay comprendre?
Yow loo may xooyee sa Ay dimbale ma.
Xam nga kañ ngay comprendre? Xam nga kañ ngay comprendre?
Ah.
La 30 bu minuit jotee.
Le 30 jarul minuit. Yow balaa 19 heures ma tàggoog yow.
Mais le 30. Waa baax na, mais le 30.
Boobu noonu yow yaa fay nekk.
Mais le 30 nan nga naan def stade bi incha allah?
Amul supporter.
Le 30 bi.
Kii ay mbokkam fàttal nañ ñu mbër la.
Am na supporter.
Amul benn supporter. Amul supporter kii. La na wax ñaata bolok lay jël.
Léegi bàyyi ko mu ñëw.
Suñuy jël bolok yi ñu filmer ko ñu xool ñaata bolok la ñuy jël ak ñaata bolok la ñuy jaay.
Top 5. Top 5 le 30.
Waaw, la 30 bi ñu ngi koy waaj, pare nañ. Bu doon suba suba.
Pare woo.
Kunun Cité Jaraaf ñoom ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax, sama fan club bi ne foofu. Kunun Cité Jaraaf.
Fan si club bi ñu ngi waaj.
Waaw, man Kër Mbaye Fall laa dëkk.
Dëgg la.
Kunun Cité Jaraaf ñu ngi koy waaj waaj bu am doole. Sama fan club bi ne ñu ngi koy waaj waaj bu am doole, ñu ngi préparé lu rëy. Xam nga ay ñoom Mouhamed. Xam nga ñoom ñu ngi koy waajal lu rëy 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 rëy.
Ñu ngi waaj.
Ñu ngi waaj lu rëy.
Wooteel.
Waaw, di woo waa Kër Mbaye Fall yëpp. Di woo autorités yi nekk Kër Mbaye Fall yëpp. Di woo Pa Doucouré. Xam nga. Di woo Idi Makolo ci combat bi. Idi Makolo, sa combat bi sa combat la. Idi Makolo, maa ngi lay woo, di la woowaat, di woowaat. Di woo Abousi. Abousi, gis nañ sa taxawaay, xam nga. Li ñu lay ñaanal mooy nga gën a yokk affaire yi. Waaw, di woo suñu benn maman mi ngi ba États-Unis, suñu maman Oumy Gassama. Xam nga ñu ngi lay woo ci combat bi, bëgg nga ñëw jàppale ñu. Xam nga. Di woo Malick Sarr borom Petit Mbao. Malick Sarr, ñu ngi lay woo ci combat bi. Open press bi nag, xam nga. Waaw, yow lañ koy tuddee.
Cey loolu.
Malick Sarr di la woo ci combat bu baax. Di woo suñu benn maman Marème Sy. Di woo Marème Sy. Di woo nag Baye Fall yëpp. Di woo sama gaay waa mbaar mi. Di woo ñëpp. Ñëw leen ngeen jàpp ci combat bi, ñu jàpp sa waay defar dem seeti leneen.
Cey loolu.
Xam nga. Di nag wax ñaxu jaar ak mafia, ñoom ñoo nekk ci waañ bi. Xam nga nañ gérer affaire yi mu teel a pare. Ñu takk mbaal mi.
Teel a dem stade.
Wàcc stade defaral sa waay incha allah.
Wooteel.
Waaw Bamba, di woo Eumeu Sène ne ko làmb ji nag. Yàgg na jënd ay bolok, mais làmb ji dama bëgg mu yokk bolok yi. Mu yokk bolok yi, jëndal ñu ay bolok, gars yi ñëw ñu dem yëngal ñaaxarañ loo. Dañuy jëndal ñaari bolok, loolu kale na ba pare. Xam nga di woo ku si mel ni Michael l'homme de Pikine. Di ko wax mu mobiliser gars yëpp. Di woo Tama Diallo sama grand, di woo Pa Abdou Espagne. Maam Ngor Italie, ñu ngi koy woo bu baax a baax. Zallo numéro 2. Cheikh Sarr, Cheikh Thiaré. Xam nga Saa Ñambur ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Pape Moussa Kolobane ñu ngi koy woo. Monsieur le maire Issakha Diop ñu ngi koy woo bu baax a baax. Moussa Niass, xam nga SK ñu ngi koy woo bu baax a baax. Usine doole Bada Silla, Boubou Thiam Ñambe, xam nga waa Jaafiraafi yëpp. Di woo Am Ndiaye bu baax, di woo Diouf. Di woo Mansour. Mansour Polisow ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Xam nga di woo gaa yëpp, di leen wax ñu waaj waaj. Di woo tamit Maam Jaara Fam. Xam nga di woo mafia saret bi, ñoom Bamoudou Xaru, ñoom Alaaji Sarr, xam nga ñoom Abdou Ndiaye, ñoom Dev. Gaa yëpp, xam nga jéggi raay bi, ñoom Laay Fall, ñoom Abdou borom oto yi, xam nga ñoom Maas, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax, ñu ñëw la 30 incha allah, ma daan sama mbaxal bi nekk si leneen incha allah.
Jërëjëf, mi ngi noonu.
Mbaxal dafa tàng jër.
Waaw, mbaxal mu tàng jër mi ngi noonu. Instant fi mu ne nii wax ngeen li ngeen war a wax yëpp, xam naa ni moom Nii la nee nañ la booy tëgg da ngay tëgg ay xale, te ñoom ñaar ku leen gis rek xam ni làmb ji am na fu ñu ko teg te fonk nañ ko.
Tàng jër.
Waaye nag maa ngi jaajëfal Galas Mbaye borom dugg jag, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom moo ma génn fii, ah Galas Mbaye borom dugg jag. Waaye tamit maam Cheikh Thiam borom Italie, ah génn ma ci daal yi, ma koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp. Mbokk yi, mi ngi noonu kon ba la 30 avril ngeen am combat bu neex, combat bu saf.